Buñ ne àllug Ndumbelaan am na borom, jëmm jee tax, te jëmm ji du kenn lu dul le grand saltige Mara. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Àll bu raglu bi ñu ñëw tey ak waxtu wi ñu ko ñëw ak ci guy gi ñu ñëw, dafa am bés buñ fi war a ñëw, am nuñ fi war a ñëwee. Looloo tax am sëriñ rek a am sëriñ rek a wóor. Ki ñu àndal, bu ñu àndul woon ak moom, àll bi xalaatuñu fee teg suñu tànk, ndax guy gi nekk suñu ginnaaw guy gu yéeme la goo xamante ni du mës ne selaw. Yéen a ngi dégg boobu ba léegi njanaaw yaa ngi naaw di yuuxu di wër guy gi. Am na lu tax muy liggéey ci guy gi, tax na ba samp gi ñuy wax ci àdduna bi yëpp naan suñu saltige bi da koo mën, fii la koy indi. Guy gi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi gis ay tur di wër guy gi. Lan moo tax ñuy gis loolu? Tey dina leer ci biir émission bi. Tey sëñ bi dinañ waxtaan ak moom ci actualité réew mi, ndax dañ ko fekk tey mu nekkoon ci liggéey yu yéeme yoo xamante ni ci àll bi dong la ko mënoon a yeggalee. Te tey bi mu ñëwee ci àll bi, am na lu mu fi jot ci ay information yoo xamante ni ay mbooleem yi muy liggéeyal te ànd ak moom ñoo ko xibaar. Njëkkee ko ci situation réew mi, ndax élection 2024 la ñu jub. Ousmane Sonko mënul sax bokk la ñuy wax, te sëriñ bi bokkoon na ci njëkkoon a génn wax situation bu mel nii, te li ko doon yëgal ñëwaat na am lu mu ko yëgalaat ci réew mi. Dinañ waxtaan ak sëriñ bi ci APR wala sax Benno Bokk Yaakaar, tas gi mu tas ba remaniement am ci ministre yi, ñi bëgg a doon ministre ñëpp a ngi daw xarfa xuufa gu bon a ngi jug, te sëñ bi faw mu alerté, faw mu àddu ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa war a falu ak ñi war a dégager. Sëñ bi nag dinañ waxtaan ak moom, tëjee ko ci Momy Dane mi nga xamante ni du ñu jug ci ñaanal ko suñu borom, ndax demam gi mi ngi ñuy wéetal ba léegi. Waaye sénégalais yi dañoo gis te seetlu Bougane mi nga xamante ni ñaari fan yi dëj yëpp lu ñuul la sol, teg ci noir fumé, teg ci li nga xamante ni moom mooy kurus gu xonq. Ñu bëri nag ñi ngi wax jëmale ci moom wax ju ñaaw, te sëriñ bi buñ nee saltige xam ni moo mën ci wàllu woowu. Dañ koy bàyyi moom suñu saltige bi, suñu sëriñ bi, suñu mara bi, mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Lamine, tey dañuy wàccee sunu kàddu tuuti, ndax àll bii ngeen ñu fekk tey muy àll Ndumbulaan, àll la boo xam ne li ko yab bariwut. Kon doomu aadama waru koo yab ba di fi nekk di yëkkati kàddu sa kaw. Te àll la boo xam ne képp ku fiy ñëw di yëkkati sa kàddu sa kaw wóorut ci yow. Kon lu waay di wax na nga ko xam, ndax àll la bu bari ay yëf. Waaye àll la boo xam ne gaa ñi dañ fee jege ci waxtu wi ngeen fi ñëw. Sëñ Lamine, bu ngeen ma tàggu woon, dañ koy jàpp ci beneen waxtu budul bi, waaye ñàkk leen a mën a jox ngànt. Waaye kon du ngeen ñu fi fekk ci waxtu wi, ndax ñëw ngeen fi ci waxtu woo xam ne nit musuma fee fekk ba àdduna di àdduna ba tey ci waxtu wi ci àll Ndumbulaan. Waaye danañ waxtaan ak yéen, ndax amuñu ku dul yéen. Waaye dañuy gàttal suñu kàddu ci waaleykumu salaam mbokki àdduna, waaleykumu salaam ci mboolem lu Yàlla bind. Ñoo ngi lay fekk fi nga toog, di la jox wàccuwaay bi Yàlla wàcc ci yow. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ni ma ko waxee woon keroog laa koy waxaatee. Sa différence ak yeneen sëriñ yi mooy yeneen sëriñ yi dañuy seet, te yow sëñ bi da ngay gis. Aajawoo lu bari ci nit ki ngir mën koo gis, gis gu leer naññ. Ak nit ki lu mu gàllaaju gàllaaju gàllaaju, da nga koy gis ba wax ko lu ko sëriñ mësta wax ci seet.
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine. Dépassé naa seet ci ba may am 12 at. Sëñ Lamine, seet gone koy def wala ko toll ci jàng te àggalagut. Waaye man boo egsee damay gis, wax la li ci yow. Moo tax may faral di wax gaañi ne leen damay scanner. Ku ñëw ci man nanga ko wàcc. Léegi sax bët na dem na ba ñu bari tàmbali ñu see miin ba di ragal di ñu seetloo, nga xam ne bu ñëwee rek dañuy jubali seen aajo direct. Ndax dañuy wax ne nee na man ni ma ko gisee rek laa koy waxee. Loolu nag moo ñu war, ndax moo ñu bàyyi fii ñu nekk. Sëñ Lamine, fii ngeen ñu fekk, liñ fi àndal sañu ñoo nëbbu dara nit. Lépp luñ ñu xibaar ci nit, buñ ko waxut du baax ci ñun ñii. Moo tax lenn lu si ne ñoom nañ ñu ko waxee lañ koy jottalee borom. Sëñ Lamine.
Du ma seet de.
Déedéet.
Waaye képp koo xam ne yëkkati nga sa téléphone mu jëm si fii si ñun, boo bëggee xam bis booy dee, bu la neexee ma wax la ko. Sëñ Lamine, làmbatuwuma.
Mukk.
Lépp lu aju ci wàllu nit ki, ci saahir ak ci baatin, ba nga juddoogut sax, boo bëggee ma nettali la naka nga nekkee woon ci sa biiru waajur bu jigéen. Sëñ Lamine, fii dañ fay gisee, seete wuñ fi de. Tey kàddu yi nag du mën a gudd, sëñ Lamine.
Sëñ bi, li ñu jaaxal mooy nit nga, waaye dañ ni sa fréquentation yu bari ci guy gi la. Dafa mel ni guy gi mooy sa wéttal, guy gi mooy sa lépp, ba booy ñëw ci moom da ngay sol lu xonq, sañsel ko, am yu bari yoo xamante ni da nga koy indil guy gi, neexal ko. Mu mel ni da ngay mën a waxtaan ak guy gi ngir samp yi nga xamante yaa ngi ko fiy def, tax koo samp mu teel la ko ba dootul daanu.
Jërëjëf sëñ Lamine, dugg nga ci ponk bu xóot.
Waaw.
Ponk boo xam ne bu dul woon li ma àndal tey, suñu maa toog ci guy gi di ko waxtaanee.
La ilaha illallah.
Ndax ñiñ ko seqal dañoo jege fii ñu nekk. Sëñ Lamine, ñett lañ ciy liggéey.
Ci guy gi.
Ci guy gi, ñetti samp.
Ñetti façon samp ci guy gi.
Sëñ Lamine, lépp ci guy gi lay xewee. Moo tax sànq bi ngeen egsee, man leen ndax du ngeen dugg ci biir ma wan leen xàmb yi ngeen.
Mukk.
Waaye mënoon ngeen a dugg rek ñu wan leen ko, ngeen wan ko gaañi, ma wan leen samp yi.
Sëñ bi, fii doy na li ñuy yëg fii.
Sëñ Lamine, ñett lañ ciy liggéey: bu gileem, bu nag, bu xar. Bu fekkente ne samp gileem bi la, sëñ Lamine, bëri na milliardaire ak millionnaire yu ñuy dégg. Buñ ñu gisee danañ wuccax seen bopp. Moo xam ci réew mi la, moo xam ca bitim réew la, ndax xam nañu ne liy doxal seen mbir fii ci guy gi la branché wu, te waxtu wuñ ko sikki sàkkaa mu dañ ba set wicc. Sëñ Lamine, bu fekkente ne samp gileem bi la, képp kuñ ko sampal fii ci guyu Ndumbulaan, li des ci sa àdduna, mbooloo dañ la wër fu ne. Am naafeq ak ku dul naafeq, ñëpp lay bëgg, sëñ te bañ lay doon. Sëñ Lamine, képp kuñ ko defal, da nga toog ci teraanga ba say sët dond ko, say doom dond ko. Te li des ci sa àdduna laajul ngay tuurati deret ci gileem googu. Bu boobaa liñ ciy liggéey, dañ koy sexal gileem gi moo ko bàgg ñooy ànd. Ñu rendi gileem bi fi sensé fii ci guy gi, def ko juróom-ñaari saam, saraxe ko, jël yenn ci téere ya ñu jox boroom ak bàgg ba. Yenn ci téere yi dañ koy bàyyi ci gémmiñu gileem bi, takk bopp bi ba mu dëgër, ñu sóor ko ci xàmb yi ngeen di gis. Boroom dana alal dana ko tiim côté bu ne. Sëñ Lamine, dana toog ci ay milliards force. Moom dana ci dund ba dund sàppi ko, ay doomam danañ ko dond, ay sëtam danañ ko dond, waaye sëtaat ya laa dul garanti. Bu fekkee samp nag bi la, sëñ Lamine, li ñu ciy liggéey, siw nag lañ koy def, sexal ko, takk gémmiñ gi ba mu dëgër, ñu rendi nag wi, def ko juróom-ñaari saam. Bu ñu noppee lu xotti gémmiñ gi, jël yenn ci téere ya jox borom mu sangoo, takk bàgg ba. Yenn yee ñu bàyyi ko ci gémmiñu bopp nag wa, suulaat ko fii ci xàmb yi ngeen fekk ci guyu Ndumbulaan. Même bu boobaa, bu dee bu nag wi la, borom alal dana ko tiim, dana ko jógee penku, dana ko jógee penku, dana ko jógee sowu, dana ko jógee gànnaar, dana ko jógee bët saalum. Nit ñi danañ ko bëgg, topp ko topp goo xam ne, sëñ Lamine, danañ wax ne kii daa sacrifice, te moo ne du sacrifice de. Déedéet sëñ Lamine, xajuma ci sacrifice. Li may def moom ak sacrifice. Sëñ Lamine, bu fekkee bu yamamaay bi la, cim xar lañ koy def. Lépp ñu ngi ci guy Ndumbulaan ba tey de.
Ba tey ci guy gi.
Ba tey.
Man sax pareeguma ci guy gi, am naa yeneen question ci guy gi.
Après nga laaj ko incha Allah, comme som ngeen ba egsi, laaj leen lépp bu leen neexee. Sëñ Lamine, même bu fekkee bu xar bi la, pour bañ a guddal rek, niñ def nag weeg gileem gi lañ koy def. Buñ noppee jël bopp bi suul ko ci xàmb gi, jox borom yenn téere mu sangoo, ñu jox ko bàgg bi mu takk, ñu jox ko yenn téere ya, yenn yi ñu bàyyi ko ci bopp bi, suul ko ci xàmb yi. Sëñ Lamine, bu fekkee bu xar bi la, borom sak at mu nekk day ñëw daa di yeesal xar mi fu mu mën a nekk ci àdduna. Bu munta ñëwit, day yónnee njëgu xar mi, ñu rendiwaat ko ci guy gi. Bu fekkee bu nag bi la, chaque 7 ans yu nekk borom day ñëw wala mu yónnee nag wi, ñu rendiwaat ko ci guy gi. Lu ko moy, alalam day naax saay. Ñaata boroomi milliards yoo gisoon, sëñ Lamine, ñu doon am, xëy yoruñ lu suukar màdd? Mi ngi na xas ci réew mi, ñu leen doon waytale kenn wayatu leen. Lu ci bëri leen na koy waral mooy dañ lay defal samp yoo xam ne Da nga ko war di toppatoo chaque 7 ans. Da ngay dem ba weddi. Ndax doomu aadama daa gaaw a bew. Am na nu ko alal di wuysee. Day dem ba jàpp ne du waaja. Waaw, day jàpp ne du waaja. Jàpp ne moom la. Te bu boobaa nag lu bari day weddi. Sëñ Lamine. Gis nga guy gee ngeen di gis mu daanu.
Waaw, guy gi tëdd.
Guy gii tëdd. Fekkoon naa fi samp yu yàgg yoo xam ne amaana mu yëfi maam yi. Waaye gis nga li tax samp jare jàng. Borom bu koy def, ki xam samp war na samp ci garab goo xam ne dana ko leer na garab gi dana dund lëm néew néew 100 ans. Mu samp ko ci. Ba noppi war na garanté samp ba garanté goo xam ne même bu garab gu daanu woon, samp bi day sax di gën a am doole. Waaye bëri na samp yu yàqu yoo xam ne borom heure su ko defee, sëñ Lamine, waxtu woo garab ga daanoo ak fu borom mën a nekk ci àdduna, day yàqule. Moo waral ngay gis boroomi milliards yoo xam ne day xëy xëy alalam daal di seey ba jeex tàkk. Ay samp ma yàqu te sëñ ba xamu ci dara, wala moom rek mu dem ba yëg boppam.
Macha Allah.
Waaye sëñ Lamine.
Mais sëñ bi, ñun guy gi li muy raglu raglu, dañ gis ay tur yoo xamante ne dafa mel ni dañ koo bind boole kook ay turu Yàlla bind mu wër guy gi. Sëñ bi, tur yi dafa mel ni guy gi mi ngi dem ba koy lekk.
Waa, jërëjëf sëñ Lamine. Boo gisee li waral loolu, mënoon nga maa jéggal sax laaj boobu, waaye nag moom comme laaj nga ko gaa yi dégg te maa wax léegi ne loo soxla laajal. Waaye da di guyu ndumbulaan, képp koo xam ne samp nañ la fi, dañuy bind sa tur ci guy gi, du far ba ilaa yawmi diin. Sa tur nekk gi mu nekk ci guy gi moo lay dimbale foo mën a nekk ci àdduna, même bu demoon ba Abdou Khadir dund tutit. Sëñ Lamine, sa mbir day continuer dox. Li fekk saw tur a ngi fi, sa mbir day continuer dox. Alal da lay jóge penkook soowu, bët gànnaar ak saalum. Nit ñi danañ dégg bu leen neexee ak bu leen naqaree. Waaye sëñ Lamine, guyu ndumbulaan dañ fiy samp ñi nga xam ne dañuy yuutu nguur. Ah, Sénégal de Yàlla defagul ma samp fi kenn. Waaye am na réew yoo xam ne de seeni borom buñ ko gañee, danañu ko sante jëmm ji. Sëñ Lamine, guy gi bëri na kilifa yu ñuy naaw ci yeneen réew. Ñu dund ba jot njiitum réew wala ñu dégg ko. Sëñ Lamine, buñ gisee guy gi duñu ko fàtte, ndax benn ñëw nañ fi wala réew mañ nekk lu mu sori sori, ñu yebal fi seeni ndaw, ñu ànd ak ñoom ba fii, ñu bind ci guy gi seen tur, liggéeyal lañ liñ leen di liggéeyal. Sëñ Lamine, samp maa ci man. Bëgguma nag tey sama deret daa yëngu ngay taxaw ci côté boobu, waaye samp daal maa ci teg tànk.
Samp yaa ci teg tànk, nangul nañ la ko à 100%. Mais nit koo gis dafa am loo xamante ni dama naan moom mooy point fort am, moom mooy loo xamante ni du ko jaral sax déplacé wu. Sëriñu daara nga, lu ne yaa ngi koy def ci alquran, waaye sunguf doon na loo xamante ni moom ak i reen ak i xas ci réew mi ñu ne niiwaa na ñu tudd la tudd ci keneen ci wàllu woowu noonu. Waaye dafa am feebar boo xamante ne sonal na nit ñi, muy wàllum jabet ak wàllum hémorroïde ak wàllum ndoxum siti, te cabinet bi nekk na fi ngir ndimbal njaboot ci feebar yooyu. Sëñ bi, ci cabinet bi laa bëgg ñu dugg ci tey yeggale waxtaan.
Ah, jërëjëf sëñ Lamine. Cabinet bi day yaakaar naa gaañi xam nañ ko bu baax a baax, dootuñu ko laaj. Sëñ Lamine, lu Yàlla bind lu ne xam na ma, doomu aadama rekk ma ci yab, te amaana nuroo gi bind dong ko waral. Waaye sëñ Lamine, àll bii ngeen nekk de tey, amul lu fi noyyee di fooyee sama jëmm. Lu fi nekk di noyyi, muy lu rëy, muy lu tuuti, muy loo xam ne ci biir suuf si lay dox, waxtu woo fi tegee sama tànk, ñoom ñëpp danañ bàyyiwaat xel ci li ñuy def. Ku doon daw da nga taxaw, ku tëddoon da nga jóg, ku toogoon it da nga déglu. Sëñ Lamine, garab dama ko man
lool.
Garab dafay sama yëfi maam la. Sëñ Lamine, réew mi lu muy rëy rëy, feebar bu ma munta faj déggaguma ko fi. Déedéet, feebar lu mu rëy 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 ba ci jalis mii.
Jalis men.
Yàlla xam na ne bu ma Macky Sall bàyyee woon ak ñoom wala ñi ko am ñëw seet suñu, ñu jóg ci lu gaaw. Sëñ Lamine, dama wàññi. Dama wàññi, waaye sëñ Lamine, Yàlla xam na ne dama doon fekk nit, ay mbokkam sàng ko mbalaan ba noppi, ñii naan dee naag deewut, ma ñëw jàpp ci nopp bi, yëkkati mu jóg di dund.
gënoon ngaa yéeme.
Sëñ Lamine, Yàlla daf maa may ci alxuraan. Sëñ Lamine, alxuraan dama koo tërbiya. Garab nag, même su ma jàngutoon, Sëñ Lamine, sama yëfi maam la.
waaw waaw Waaw.
Rawatina nag ba mu doonee sama yëfi maam ba noppi ba njàng.
Nekk ci deret bi.
Dama boole ñaar yi nag.
Waaw.
Damay jël garab. Liggéey alxuraan. Composé leen ñoom ñaar. Loolu boo essayé àdduna tukki, loolu mënut a échec, sëñ Lamine. Baatin plus baatin. Loolu mënut a échec.
Looloo waral 100% résultat yi.
Loolu leneen la, sëñ Lamine. Looloo waral may garanté. Gars yi loolu leen jaaxal mooy li tax may garanté naan ku amul résultat ma delloo la sab xaalis. Tey laa ci ko gën a wax ci guyu Ndumbalaan, sëñ Lamine, lépp lu waay di sàkku ci man, bu ñu jëflantee tey, boo ko amul suba, wooteel ma delloo la sab xaalis. Sëñ Lamine, lu Yàlla bind yebu ma. Garab maa ci man. Bokk na ci yiñ ci liggéey, sëñ Lamine.
Ci garab.
Ci garab. Jabet maa ngi koy faj. Ci fajin woo xam ne kenn mësu koo dégg ci àdduna. Faj wu gaaw ak num mën a mel ci yow ak lu mu yàgg yàgg yàgg, du ma ko calmer, dama koy sekk ci nit ni ñuy sekkee dëkk.
Moom jabet.
Wallaahi, sëñ Lamine. Am na jàngoro boo xam ne li muy rey ci Sénégalais yi ay centaine de millions la. Wala boog li muy rey ci Afrique. Africain yi laa bëgg a wax. Sëñ Lamine, bu ñu ko tuddee xel yépp daj ko. Ñépp xamandoo ko. Muy siti ak hémorroïde. Feebar la bu doy waar.
Bu doy, bu yéeme sax.
Sénégal nag dañ koo tàmm di fooye. Ndax ñoom feebar bu ndaw lañ ko jàppee. Te siti ku ko am gaaw ko faj ndax baaxut.
Déedéet.
Siti rey na centaine, ay centaine de millions rey na ko ci Afrique. Ndax bëri waa na feebar yu rëy yuñ fi dégg. Ci siti lay tàmbale, moo tax ñu naan ko ndey jàngoro yi. Mooy jur hémorroïde. Hémorroïde mooy jur colon. Sëñ Lamine. Siti kum nekk ci yow, lu mu yàgg-yàgg, donte da nga koo dondee ci sa juróom-ñaari maam, ci 7 jours laa koy dindi ba mu set wécc wécc ci yow. Sëñ Lamine. Hémorroïde baaxut.
Déedéet, baaxul.
Hémorroïde baaxut.
Baaxul.
Ku ko am na ci gaaw jóg.
Sëñ bi, néew kàttan mëne nga ci mëne boo xamante ni neewoon nga ma duma ci waxati, ndax bu ma ci naree wax génne résultat yi sénégalais yi teg ci seen bët. Mais tey dama la ko ñaan ndax dama jàpp ni guyub Ndumbelaan gi duñ fi toog te waxtaanee wuñ njariñ, te sénégalais yi soxna nañ njariñ googu ci yow. Néew kàttan feebar bu naqaree faj la.
Jërëjëf sëñ Lamine, maa ci man ku ne. Gis nga pommade bii. Garab la. Pilis baatin muy alquran. Baatin ci kaw baatin. Sëñ Lamine. Pommade bii. Mag mi dem ba màggat. Bu ñëwee ma garanté ko. Waxuma gone de, damaa jëlale la gone. Waaye mag mi dem ba màggat. Ñu ne da ko mënatut. Laa ne bu ñëwee ma garanté ko. Sëñ Lamine. Pommade la bu doy waar.
Bu yéeme.
Képp koo xam ne néew kàttan daf laa sonal, boo ko ci forootee da nga sëy ba jaaxle ci Yàlla.
Sëñ bi, laataa ñu fee ñëw, nee nañu xala kuñ ko takk bu duggee ci kër gi, bu la gisee ak bu la gisul yëpp xala bi dañ.
Loolu wax ju yàqu la, Yàlla bu mu ñu fekk ci sunu àll bii sax. Sëñ Lamine, xala lu doy waar la, rey na nit. Ndax dafa bëri ay façon. Am na ñoo xam ne dañ koy takk nit, mu jaare ci ñàkk nguuram. Am na ñoo xam ne dañ leen di sànn xala, seen tànk def lu mel ne góomu ngal, di newi, di yàqu, di saxe, bañ xëy dee. Am na ñoo xam ne dañ leen di sànni xala, ñu jaare sa ñàkk seeni bët. Gis naa koo xam ne bu yàggul xala lañ ko sànni, yéex cee jóg, bëñ bi la yàq. Sëñ Lamine, dem ba yàq lu bëree bëri ci biir bi, ndax affaire bi daa dem ba defuk pax di màgg jëm suuf.
Allahu akbar.
Dem ba fu ne mu dem ko ci, mënuñ ci dara. Waaye xala, sëñ Lamine, maa ci man ku Yàlla bind. Ma mas laa teg bët. Wala ma di la dégg. Xala ci benn bis bi nga ñëwee laa koy teqale ak yow. Laaju naan demal ba suba, boo naanee ginnaaw suba, ci bis bi nga lay dañ ci yow.
Doo ko yóbbaale booy génn.
Sëñ Lamine, dafa bëri jàngoro yoo xam ne man xamuma ci naan demal ba subaak ay ba ginnaaw suba.
Ay traité traité bu jëm kenn xamul.
Gis nga Waaw, gis nga hémorroïde mi ñu doon waxtaanee léegi, sachet bii ma ci liggéey. Xool ni mu tuutee. Benn bis bi nga koy jël, ngay yëg sa bopp, am confiance bu wér ci yeggale garab gi ba mat 7 jours. Même bu dee siti bi, benn bis bi nga koy jël ngay yëg sa bopp, gis lu dañ ci yow lu wér. Du la def biir buy daw, du la def dara, nga am confiance bu lay may nga yeggale. Biir buy metti sonal nit ki ba di ko bëgg a yóbbu barsàq, wala bopp buy metti sonal nit ki ba di ko bëgg a yóbbu barsàq. Loolu moom boo egsee fi sensé doo génnaale moom kër gi.
Mais sëñ bi, ndaw li ñu yabal ca daara ja bañ fiy ñëw def ni ñu moytu leen ko waxloo ci àll bi, ndax bu waxte bu waxee bal lay doon, te àll bi bu yaramam tàngee mën naa wax lu mu bëggul wax. Te tey nag dama bëgg ñu waxtaan ci réew mi. Élection yaa ngi jub si, 4 mois moo ci des. Ousmane Sonko boobu ba léegi ay liste mënta génn, dama naan Ousmane Sonko mënta bokk élection 2024.
Waa, jërëjëf sëñ Lamine.
Waaw.
Liggéey bu rëy la laaj.
Pour Ousmane Sonko bokk.
Yàlla xam na ne liggéey bu rëy la laaj, ndax dama laa waxoon jamono yële ci ginnaaw.
Waaw.
Na la biddiwam fa ma ko gisoon ma nga fa sampe ba tey. Waaye sëñ Lamine, ba biiga ci mujj.
Waaw.
Biddiwam de dama ko gis muy wàcc.
Biddiwu Ousmane Sonko.
Te waxtu wu daanoo caaf xam, te bu caaf xamee dégg yàqu.
Waaw waaw.
Sëñ Lamine, nañ ci jug.
Waaw. Moom Ousmane Sonko.
Li ci war ñu teel ko cee def. Lu ko mooy buñ bàyyee ba bëy woy mbuus, caaf xam, te bu caaf xamee dégg yàqu. Sëñ Lamine, Ousmane Sonko taxawu la laaj.
Waaw.
Baatinam bi muy dugg ci koso bi mi ngi ak moom. Waaye maa ngi koy seedal Yàlla, bu doon 195 yëpp ñàkk na ko ci guddi yi may wax ak yow.
Allahu akbar.
Sëñ Lamine, xanaa xam nga ne Sonko bi ko gaa yi tëj dañ ko tojtal. Fii laa génnoon wax ko avant ñu koy tëj. Ma ne Sonko tojtal nañ ko, nit ñi di ko sikki sàkk. Teguñ ci une semaine ñu tee ko. Sëñ Lamine, gis nga ñun ay saltige lañ.
Waaw.
Dañoo xam àll.
Xam gàllaaj.
Juddu ci.
Xam xar fa.
Xam gàllaaj. Dem na ba yegg ci. Sëñ Lamine, képp ku ñu gis ci écran laa wax de.
Waaw.
Ñu ne jàkk sa xar kanam képp, buñ la yàqee ñu xam ko. Laajun ñu lay seetal, laajun ngay ñëw ñu jàkkaarloog yow.
Nga gis nit ki ci télé rek.
Sa vidéo képp buñ ko gisoon wala ñu wan ñu nii ci télé ñu gis la. Buñ la yàqee ci say peri bët, ñu xam ci loo xam ne dañuy xam ne yow mii yàq nañ la sa yàqu yu njëkk ya. Ousmane Sonko laata ñu koy jàpp, laa seetaan benn vidéo.
Waaw. Waaw.
May kii nii rek ba dajeeg moom. Ma ne kii de am na lu jug ci moom te yëgu ko.
Mooy bi mu def ci tabaski bi ba naan watuwul.
Yàlla xam na ko. Bam na watuwul, man a ñàkk xam li mu waral bëri na. Xamul lu ko tee, xamul sax lu ko tee watu. Ndax wat ci jëmmi boppam baatin daf cee nekk. Lu tax defu ko nag moom xamu ko, yëgu ko. Ndax day am loo xam ne moo yëg ci nit. Li yëg ci nit te sëñ Lamine, waxtu wu deewee borom mook ab dof ñooy yem.
Waaw.
Te gaa yi heure buñ la jekkoo li yëg ci yow la ñuy rey. Moom li yëg ci moom la gaa yi rey bu yàgg-yàgg.
Moom Ousmane Sonko.
Sëñ Lamine, ren réew mi fooye wu ma ko de.
Waaw. Déedéet.
Wallaahi dëgg la tee nañ ko. Waaye réew mi sama tànk tubay laa ci teg.
Waaw. Waaw.
Sëñ Lamine, tey jii fii ngeen ma fekk.
Waaw.
War ngeen a xam ne foowuma, fooluwuma.
Waaw. Déedéet.
Te at yi ñu romb dafa bëri lu ma dund ci réew mi, mu naqari ma lool. Ma gis ndaw ñi ni ñuy deewee ci ndox mi. Moo ma gën a naqareeti. Moo tax gis nga atum ren mii, réew mii ki ñu koy jox. Sëñ Lamine, du ñu fooyee mukk.
Sëñ bi, dafa mel ni ci liggéeyu réew mi, à part samp yi nga fiy def ci nga ne ci àll bi lañ la fekk, fi lañ lay bàyyi. Waaye élection yi gën naa jege si. Macky Sall def remaniement. Stratégie la ngir xaaj, ngir dajalewaat Benno, wala stratégie la ngir jiital Amadou Ba, wala lu mu doon noonu?
Sëñ Lamine, waxoon naa la fii keroog ne la réew mi ki koy jël, gaa ñu waxtaanee wuñ ko sax, tudduñ ko sax. Yàlla xam na ko. Te waxtu wuñ doxee tuuti 2024, danañ ci waxtaanaat, danañ toogaat fii maag yow ñu wax ci.
Ki jiite réew mi waxtaanee guñ ko sax moom ay waxam.
Dama ne la Gaa yi waxtaanee wuñ ko sax, seen xel nekkut ci moom, ñu ngi jël seeni bët teg ko feneen.
Day bette.
Bu 2024 nag, le 25 février, danañ xam lii may wax, sëñ Lamine. Ñun dañoo xam. Sëñ Lamine, ñun làmbatuwuñ. Dañoo xam li ci ginnaaw, xam li ci biir, xam li ci diggante bi, xam li ci digg bi.
Waaw, ñëw toog.
Sëñ Lamine, suñ wàll nañ ñu ko jox.
Ci réew mi.
Mënuñ cee ñàkk.
Déedéet.
Ndax sunu juróom-ñaari maam yilif nañ ko, te li ci maam set a koy doon. Ku xamul li ma doon, ma xam li ma doon. Réew mi ma dellu baamtu ko. Fooweewu ma ko ren. Képp ko dem ci nit nag mu lay gëmloo na yow la koy jox, lu mu defar ma yàq ko. Bañ àgg ci ak jàmm.
Sëñ bi, dafa mel ni am na koy waaj a samp ci réew mi, koo xamante ni moom nga bëgg mu jiite réew mi, waaye ci samp googu candidat yi dafa bari. Mel na ci candidat yi Bougane Gueye, soxnaam dafa wàññeeku. Sénégalais yi wax ju ne ñu bëri wax ko, nañ ma baal ci wax ji. Seetlu nañ ba seetlu ñaari yére yu ñuul yi mu sol ci dëj bi ak kurus gu ñuul gi mu yoroon.
Waaw sëñ Lamine, ñu ngi ñaanal aji dem ji, Yàlla dolli ko yërmande njéggal. Amaana doomu aadama yi dañu dut bàyyi xel léegi-léegi, Waaye bariwaa ne loo xam ne balay egsi ñu junj ko.
Waaw.
Sëñ Lamine, nit ñi nañuy daw ci bañu ami tànk. Bougane nag.
Waaw.
Am naa révélation yu yaatu yu ma war a mën a def ci moom.
Waaw.
Waaye nag du ma ko man.
Ah.
Li tax?
Mooy?
Mooy lim ñàkk tax, xam nga sëñ Lamine, lu toll ni soxna ak ni mu mel ci góor.
Waaw.
Nit mënu koo ñàkk ba noppi.
Waaw.
Nga ñëw di amalaat yeneen révélation yi ci kawam, te man nit ñi dañ may bàyyi xel. Te xam nañ ne lu ma ciy wax lu ne du doon lu may làmbatu.
Déedéet.
Waaye kon dinaa def faram fàcceel fii ci yére bu ñuul bi ngay wax ak kurus gaak lépp. Ma wax la ci loo xam ne dara du ci dañ. Wallaahi.
Ci Bougane.
Sëñ Lamine, réew mi nii lañ ko tiimee. Sëgguñu de.
Waaw.
Dañ koo tiim nii comme ni ma tiimee kaamin bi.
Waaw.
Noonu lañ tiimee réew mi. Amul lu fiy noyyi.
Waaw.
Luñ dul xam li ngay fanaanoog li ngay yeewu. Dañuy xam di denc, di ci xam di ci ba. Waaye sëñ Lamine, réew mi ñun ñooy borom. Réew mi ñoo ko moom, Lamine.
Bari na, bari na loo ñu daan junj.
Ñoo moom réew mi. Képp ku ci am sikki sàkk nag, jéem ko dindi xool.
Allahu akbar.
Sëñ Lamine, ñu ngi waajal bagage yi bees tàq ci 2024 bi.
Déet waay.
Àll ndumbulaan bi.
Waaw.
Bu laajee fanaan sax dinaa fi fanaan.
Sëñ bi, xanaa àll bi doo fanaan, sëñ bi, àll bi man maa ngi bëgg a ñibbi.
Lu mu laaj ma def ko, sëñ Lamine. Lu raw fanaan dañ ko fi def. Àll bi ñun, sëñ Lamine, fii lañ xam, xamul feneen. Àll bi ñun dañ ko def xarit, def ko mbokk. Mooy suñu deret. Fi lañ mën a nekk di dund normal. Fii lañ xam, sëñ Lamine.
Dafay yendu te doo gis bool ñëw, doo gis bool dem, doo gis lenn di ko fi fekk ci ay xéewal. Mu mel ni garab gi lay, garab yi lay dundee, mu mel ni guy gii di ci ginnaawam di waayam lay dundee, mala yi fi ne ñoo koy wéttal. Sëñ bi dafa am lu yéeme lu mu yor tey, loo xamante ni nee na ma buñ ci wax, muy kaan gi mu yor, ndax kaan bi yéeme gi mu yéeme, gis ko rek aajo gu faju la, maa leen may loolu. Waaye bëri na yu ne ci biir yoo xamante ni kenn mënu koo wax. Araftu na ma nag ne buñ ci wax tey, ndax tey yaramam tàng na tàng goo xamante ni bu ci waxee bëri na lu mu ciy wax, sénégalais mënuñ koo gëm. Man mi bi ma déggee mbiri kaan gi, nee naa ko faw ma laal ko tey ngir sama mbir mën a dox. Ñi mu samp ci guy gi xam nañu, ñi mu samp ci këram xam nañu. Waaye sëñ bi bu nee maa moom réew mi, am na fu leer fu mu ko teg suñu saltige bi. Saltige, tey lan ngay tàggatoowee?
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine, yaram bi daa yëngu, nañu sant gaañ rek, julliwaat ci yonent bi, ñaan ci réew mi jàmm, te moo fi am, ndax réew mi suñ tànk lañ fi teg, sëñ Lamine. Réew mi ñu dugg nag xaw na maa yëngal tuuti. Waaye suñ tànk moom lañ ci teg, loolu laay tàggatoo.
Nañ bi luñ jaaxal ci guy gi, nga baal ma, mais guy gi du ni tekk, dafa am yu ko wër di yuuxu boobu ba léegi. Lan moo tax picc yeeg njanaaw yi, lu waral guy gi du ni selaw?
Sëñ Lamine, loolu teg ma ko lebal rek, ndax bëgguma guddi muy metti ci ñun. Waaw, dañ koo séq ak ñoom te nañ bàyyi noonu ci biir daal. Waaw, ñoom nañ leen bàyyi bañ leen a dugal ci émission bi rek. Man ma toog def émission bi, incha Allah, ba beneen.
Ah, ba beneen. Moo tax li ma ko waxee léegi, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi, ndax guy gi ñu fi fekk, àll bi ñu ko fekk, mel na noo xamante ni ku amul fit dëgg du fi dugg. Ñun nag ay boroomi fit lañ, moo tax ñëw nañ fi, même bu dee 5 minutes toog nañ ko, te ñu ngay ñëw waajal dem. Fa la ñuy jaar jaajëfal mbokki internet yi, jox leen dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.